Mbokk yi, garabu Mohamed Dionne yangoog ñi ngi nii am solo ba dee, jëm ci yax ak yeneen ak yeneen, ak hémorroïde ak asthme ak hépatite yu baree bari daal da koy saafara. Jokkool ne nag moom, macha Allah, du ngeen ko rëccu.
Aleykum wa rahmatullah. Daara Fajtal ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara. Sidi Sey tey ñëwul, xam naa moo tax mic bi mënuñu ko yor. Ndeysaan, yal na Yàlla dolli ko sutura. Ñëw nañ fii comme kala aada, joxe suñu participation ci daara ji ak réew mi ak ñi ko bokk ñëpp rek. Tey suñu vidéo di egg si ñoom, ñoo ngi leen di ndokkeel ak a ziar, waaye yéen leen lii rek ngir Yàlla kese. Indi nañ fi juróom benn mbir ak benn buuña, muy juróom-ñaar. Tey nag ci masadi laa ñëw, tabat yadaa. Indi naa ci liy faat nit, indi naa ci liy raxas yaram di ubbi nit. Indi naa ñett yoo xam ne day jëriñ nit ci ubbeeku ci wàllu wërsëg. Indi ñett yoo xam ne tamit ku ko def, ku la liggéey day dem foofu bu soob Yàlla. Laa sakka fii. Ak benn bonus boo xamante ni nii may naa ko ñu nekk fii, waaye rawatina ñu nekk ci bitim réew, nekk ci jafe-jafe ki tolof tolof, ñoom laa yéene bii, donte ñëpp am nañ ci accès nag. Waaw, waaye dañuy tàggee boo gis am na jàppal ma diw. Aca bismillah, ñu dem. Da ngay bind suratul masadi juróom ñeenti yoon nga koy bind tabat yadaa. Da ngay wut ñeenti xobi poftan, benn bu ne nga bind ci tabat yadaa ba mu jeex, nga baxal ko di ko sangoo, daf ci xorom ak suukar, incha Allah sa yaram dina saf sap, dina neex, di nga ubbeeku. Beneen da ngay yaat bindaat tabat yadaa ba tey juróom-ñetti yoon. Da ngay wut juróom-ñaari limon doom yi, wut sëq, ni koy tuddee di sax laurier, sëq laurier mooy xaar, ak xorom polle, njëgu 20 baax na. Yi ngay boole togg leen, amul xorom nag cette fois-ci, amul suukar. Yi ngay boole di ko laal, yaram bi dina neex, incha Allah di nga ubbeeku. Te day tikki gàllankoor ak yi jafe-jafe kum teeg yëpp, incha Allah. Lii bii ci wit yi nga new ci 99 bi boo ko bindee ba pare, da nga koy boole secret Ibrahima bi jéy dof bi di ko wax. Alaaji Fallu yaag Ibrahima dof bi di ko wax nga koy booleel, daf ko xàmb di ko sangoo rek. Juróom-ñaari sunguf la. Jaaykat ba ci marché yi ñoo ngi koy jaay ci marché yi. Voilà, jeex na. Kon lii digóor la, fuuf, berewel ngel bi nga doon wax, ah, dimbali, ah, keng, déedéet, ngoloñ, ngoloñ, wasoosoor, xaax coy. Ibrahima noonu la. Ok, jeex na. Lii ngay boole 99 tabat yadaa bi, def ko xàmb di ko sangoo. Waaw, sa loxo day tooy de, te doo am gàllankoor yi naan ay dañ maa catoog, dañ maa lii. Déedéet, incha Allah soo ko defee loxo bi dina tooy bu soobee Yàlla. Lii leer nañ ko ba mu leer nañ, dañ ni lii digóor la, ah, lii fuuf la, lii berewel ngel la, lii dimbali la, lii ngoloñ la, lii wasoosoor la, lii xaax coy la. Arona ku ko soxla na woo Arona, yor na ko. Ku ko mën a jënd wuti feneen itam, wasalaam, bismillah. Kon beneen bi moo ne nga bind suratul masadi quatre neuf fois, juróom-ñeenti yoon. Bii dañoo wax ne képp ku la liggéey du la jàpp de, waaye dafa dem di la liggéey. Intention mooy liggéey Arona, mooy intention nekk na ci rek, mooy commencé na di am taab, di neewi, di neewi ba incha Allah ba faatu ci kattanu Yàlla du wér. Lu ko lu dul daa ñëw ne Arona kat maa la doon liggéey. Bu boobaa Arona da ngay bind tabat yadaa bii, waaye bil aks nga koy bindee, da nga koy dëpp min masadin ngay commencé jëm ci kaw. Leer na. Bu boobaa nag nga def ko neuf fois nga koy bind, waaye da nga koy dëpp jox ko mu sangoo, doo ci def lii. Juróom da ngay bind tabat yadaa juróom-ñeenti yoon, def 111 doomi poobar. Da nga koy waj ba mat 100, ba mat 111 doomi poobar. Bii nag li nga koy bindee, ñetti yu góor la, ñetti yu jigéen, ñetti yu nguuni ngaana, moom nga koy bindee bii. Imam Diagne moo ngi lay jéem a xalaat sax pour liggéey rek, am na problème moom déjà. Dafa lay jaare di newi, di newi, di ami taab, incha Allah ba faatu ci kàttanu Yàlla. Fekk ñëwul nel Arona maa doon jéemal, fa lay faatu bu soob Yàlla. Sëriñ bu koy dimbali, wallahi alazim, day ñoo yem ak lu mu geetaru geetaru, ñooy yem mujj bu soobee Yàlla. Leer na. 3 fan kese nga koy sangoo, 3 guddi.
Ñëwaat naa ci sama ñetti ya, ñetti guddi rek nga koy sangoo incha Allah. Juróomeel bi mooy da ngay bind tabat yadaa ñetti yoon. Soo ñëwee ba xablun min masadin, nga baamu ko juróom-ñaari yoon. Tabat yadaa abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba sayasla naaran zaata lahabin wa imraatuhu hammalatul hatabi fii jiidiha xablun min masadin, xablun min masadin, xablun min masadin, xablun min masadin, ba mat juróom-ñaari yoon nga eggale boobu jeex na. Indi waata beneen tabat yadaa ba mu jeex, indi waata beneen tabat yadaa, jeex na, leer na. Su ko defee, boo ko defee mooy suma ikmaalil suurati, moo nga mottali saar bi. Da ngay dem ci tabax yi wala ci garab yi, gis benn néegu nguur yi, néegu nguur yi, nga jàng ñetti tabat yadaa, dag dindi akati ko te bu mu wadd. Loolu ngay jël def ko poudre ba mu nekk poudre, nga lakk ko ba mu xëm, def koy saafara bi benn yoon nga koy sango, ku la liggéey dee, werante amu ci, defal. Juróom benneel bi mooy da ngay bind tabat yadaa juróom-ñaari yoon, dem ci armeel yi. Armeel yi waxuñu ci xabru bi fi ñu denc nit ki, déedéet, mais armeel yi moo tax mooy maqbara. Xabru mooy fu def na fi ñu denc nit ki, waaye maqbara mooy place bi. Ah, ñu ne muqbira, ñu ne maqbara mooy cimetière yi. Nga dugg fa, for fa juróom-ñaari xeer, ñëw tàngal juróom-ñaari xeer yi ba fekk booba fàllu bindal na la tabat yadaa juróom-ñaar, nga teg ko nee saafara, lakk juróom-ñaari xeer yi moom tàng jër, nga fay ko ci, sangoo ko benn yoon, benn yoon. Moom tamit jeex na. Na leen jéemal. Bonus bi mooy moodu moodu yi ñoo ko moom, wala képp koo xam nekk na ci bitim réew am jafe-jafe ci nekkuwaay, ndax jamono bi dafa xew, rawatina ñi nekk France moom daanaka doxatul dara. Da ngay bind saa yoo jullee suba, da ngay jàng faatihatu kitaab 20 fois, nga jàng allahumma rzuqni rizqan laa yatawaqqa'uhu aduwwun wala habibun sept fois. Suba gi jeex na, dama nekk sa bopp. Boo jullee gee ba pare comme waxtu wi, nga da defaat fatiha 20 fois. Ni nga koy defee nag mooy da ngay jàng fatiha, da ngay jàng istighfar, yaa xam noo ko def, 100 baax na, salaatu ala nabi boo mun a def baax na, 100 baax na. Dal ci fatiha bi 20, def allahumma rzuqni rizqan la yatawaqqa'uhu aduwwun ay uduwwun wala habibun. Leer na. Nga def ko sept fois wala 11 fois wala 14 fois. Lii ku ci sax di nga oomle ak foo mën a ne ci kàttanu Yàlla. Boo bëggee génne azaka 1 million, boo ci saxee di nga ko génne, nga gën cee sax di nga gën a dem ci kaw incha Allah. Lii ku ci sax di nga génne azaka 1 million. Lii ñu jaaraat ci, da ngay bind suratul masadi ñeenti yoon. Da ngay wut ñeenti xobi poftan, bind ci suratul masadi ba ñeenti poftan yi mat, nga baxal ko, def ci suukar ak xorom, di ko sangoo, da nga ubbeeku, da nga nooyle lool incha Allah. Ngay bindati ba tey suratul masadi tabat yadaa, ngay bind juróom-ñetti yoon. Soo ko bindee da ngay wut juróom-ñaari limon, juróom-ñaari doomu limon ngay wut. Juróom-ñaari doomu limon yi nag doo ko dagg di ko fajal, déedéet, juróom-ñaari doom yi noonu lay mel, noonu nga def ci biir, jël sëq ci laurier def ci, wut xorom polle li tolloog 100 francs def ci, togg ko ba mu ñor, di ko sangoo, di nga ubbeeku, di nga nooyle lool, Yàlla xam na ko. Ba ci topp mooy da ngay bind 99 salatu masadi, def ci dof bi di ko wax, def ko xam di ko sangoo 11 jours, baax na. Li tey siril arzaq. Ñeenteel bi da ngay bind salatu masadi bu góor bu ñeenti juróom-ñeenti yoon, bu góor, bu jigéen, bu nguni ngaana, def ci 111 doomu poobar, baxal ko ba mu baax, di ko sangoo. Bu la neexee bañ ko noonu di ko sangoo 3 fan, jeex na. Képp ku yóbbu sa tuur ci sëriñ wala képp ku toog xelam nekk ci jéem laa njibar, wallahi alazim, ay taaba koy jàpp, ay taab ñoo koy dal, muy commencé di neewi di neewi ba yaram yàqu, wallahi alazim, noonu lay faatoo. Su ñëwul ne la Aaroona kat man maa la doon jéemal, nga jéggal ko. Te boo koy jéggal da ngay bind tabarida bii, da nga koy dëpp nag xabla min masadin juróom-ñeenti yoon nga koy bind, jox ko ci mu naan sangu. Loolu moo koy muccal, boo ko deful faatu na incha Allah. Sëriñ bi ko doon jéemal noonu, ñoom ñooy mujj soor, wallahi alazim, ñoo yem. Lii may waxe Yàlla xam ne sikk na ko ci. Laal leen gis, laal leen gis, xam-xam du lu ñuy taqale, wallahi du lu ñuy taqale. Beneen bi mooy tabat yadaa bii ngay bind ñetti yoon. Xablun min masadin ngay baamu juróom-ñaari yoon. Xablun min masadin ngay baamu juróom-ñaari yoon. Ba baree nga mottali ba mat juróom, ba mat nga mottali saar bi. Wut nguur yi, jàng ci ñetti tabat yadaa ngay jàng ci nguur bi, dindi ko. Soo ko dindee, mboxam ko ba mu nekk sunguf, nga lakk ko ba mu xëm, nga def ko ci Saafara bi sangoo ko benn yoon, sa yaay bu la liggéey day dee, sa yaay. Kon jëlee la ñeneen, du noonu? Leer na. Ba si topp da ngay bind tabaree daa ngay bind ba tey juróom-ñaari yoon, dem ci armeel yii wut fa juróom-ñaari xeer. Bu ma kenn woor ak naan ma ay armeel mooy lan, tomb beeg lu xewul. Armeel yi laa wax, boo duggee ci cour bi, ci cour bi fii fu mu toll dugg nañ fii mooy building communal. Ah, maa ngi building communal actuellement. Xam nga yëgaguma ci kaw immeuble bi, mais maa ngi fii ci suuf. Fii laay for ay xeer, sept xeer ngay for. Boo ñëwee tàngal ko ba mu sens, nga fay ko ci safara, ci saafara bi, sangoo ko. Wallahi benn yoon ku la liggéey dem foofu nga jóge, xeer yi jóge ba pare nga xeer yi suul. Bonus bi mooy fatiha ngay bind, da ngay jàng fatiha ginnaaw istighfar 100 wala noo ko mënee, salaatu ala nabi noo ko mënee. Yaa ngi dégg? Soo ci paree nag, ginnaaw julli suba lay doon, nga jàng fatihatul kitab 20 yoon. Soo paree nga jàng allahumma rzuqni rizqan la yatawaqqa'uhu aduwwun wala habibun sept fois wala 11 fois wala 14 fois, incha Allah. Leer na. Nii nga koy def suba gi, ngoon gi nga répété ko même chose, incha Allah. Boo ci saxee di nga joxe, di nga génne azaka 1 million, incha Allah. Lii alquran la, nekkul nit di fexe di def leneen, déedéet. Lii li Yàlla dogal la lii. Yàlla Yàlla dolli sutura. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yàlla na Yàlla borom bi jël yool wi jox ko sama góor ga Cheikh Omar Jonn ak sama wëllëre wa Moon Njaay. Ñoo ngi ziar ak gërëm ñëpp rek. Wasalaamu aleykum, jërë ngeen jëf. Baax na, incha Allah.